Waaw, soo gisee mu demee nii sax, yéen man maa mujjee judd si gaale bi. Yéen man maa sama taw mer. Barki Sëñ Ba, man làmb daf maa war a fay gaan. Boobu léegi booy bu ñu jàppee ba léegi bàyyiwuñ. Barki Sëñ Ba, loolu tax gaan man foo waruma. Waaw, sama mère tamit jàmbaar la, wóor na Sëñ Ba, bëgguma sax di wax si moom. Waaw, di nga wax ne moom du yàgg dara. Amaana sax mooy loolu, wóor na Sëñ Bamba, man góor bu dëgëra wala ma jooy, mais mère bi laa la wax, wóor na Sëñ Bamba, man dama kaa war a jàppale, jàppale booy yi nii. Man booy amoo seen fay, moom booy laa la wax, ñoom dañuy xañ seen bopp ngir man. Wóor na Sëñ Bamba.
Boo amee combat, sa yaay ni muy def?
Man booy laa la wax, man maa war a jàppale booy, jàppale mère bi. Man maa gën a fii aseg naa fii booy yëpp.
Bul jooy mbër.
Billaay, instant maa si gën a doon xale. Man laa ma gaan yee, man na ma jàppale. Xool lu may topp gaan.
Asalaamaaleykum mbokk Sénégal, asalaamaaleykum mbokk àdduna, asalaamaaleykum yéen suivre à travers Kewel Info. Di nuyu nekk si nekk sa tur ak sant, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, di ñaan ñi si lal hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Dinaa leen caa féete ginnaaw, yàlla leen caa féete kanam. Te nag ñëw fi xamante ne mooy Yeumbeul, seet si ndaanaan kii kenn du leen ko présenté si biir làmb, ñu koy wax Boy Faye. Mu jóge nag si combat bu am solo si diggante Alpha Këlam boobu, léegi nag gisatuñ ko, temps yi dafa raar. Ñu bàyyi ko nag mu nuyoo mbokk internet yi, war a waxtaan ak ñoom si waxtaan ak moom si actualité làmb ak yeneen ak yeneen. Mu nuyu nañ.
Waaw, yow ñoo lay fay, woon na Sëñ Bamba. Waaw, di wax onze billah bismillah ina wan Yàlla, gannaaw bu ñu santee Yàlla, waa di julli si yonent bi. Waaw, yow di sant si ñaanu waajur, xam nga. Waaw, di sant ñëpp. Waaw, yow di baalu àq ñëpp gaan si koor gi ñu jógee nii, si koor gi ñoo ngi baalu àq ñëpp. Waaw, di nuyu mbokku taalibe yi, waaw, kafe gi, waaw, di nuyu ñëpp, waaw.
Mais temps yi nu mu demee, temps yi coow li bëri na leen mbël de.
Yow fii la lépp di xewee, fii mooy selebe yoon bi. Waaw, ñoo ngi nuyu ñëpp, aseg naa fi ñu fekk nii Yëmbal. Waaw, nuyu nañ ñëpp, woon na Sëñ Bamba, di baalu àq ñëpp ñëpp ñëpp, waaw.
Mais tontu woo si loolu, temps yi coow li laa la wax Boy Faye, temps yi coow li bëri na Yëmbal.
Waaw, ñun Yëmbal lañ dëkk bàyyi, soo bëggee coow da ngay ñëw fii. Waaw, fii la lépp di xewee. Woon na Sëñ Bamba Mbàkke, billaahi.
Mais gis nañu temps yi da nga xaw a wàññiwaat point bi de, nu mu demee noonu?
Non, yow yaa gis loolu. Ñun suñ neexee Ñun suñ neexee yokk, suñ neexee wàññi.
koor gi la.
Amaana benn séance la ñuy door rek.
Benn.
Waaw, koor gi benn séance la ñuy door, amuñu làmb, amuñu dara kay, dañuy door benn séance rek.
Bu koor gi jeexee.
Non, bàyyi ma wàññi rek ndax instant yii booy dañuy daw. Koo jox avance mu daw kay, ba ñu door benn séance rek. Waaw, ba ma wàññi poids rek. Waaw.
Yow daal da nga bëgg ndax sa adversaire ba keroog biir géew bi.
Non, instant yii baa ngi door benn séance parce que booy moom xam nga dañuy daw rek. Démb rek laa mujjee dem arène nationale. Wala 12 avril bi, waaw, si laa waroon bëre.
Dem.
Waaw, démb rek dem naa arène nationale, dañoo dem ba photo booy bi ruux.
Waaw, booy bi ruuxu la yàlla.
Après koor moom, waaw. Instant ñoo ngi waajal.
Boy Faye ñëwaat bu am doole la bëgg ñëwaatee si biir arène nationale.
Waaw, yow gaan booy samay génnaat fii bu bees tàq bi mooy ñëw buñ daaj sa paquet. War na Sëñ Bamba Mbàkke. Yow boo xoolee ñi nga xam ne Boy Faye fii génnaat bu bees tàq bi mooy ñëw gaan. Billaahi, booy bu ndaw bi mooy ñëw, booy bu ndaw bi.
Booy bu ndaw bi.
War na Sëñ Bamba.
La moo doon ñëw ay temps?
Ay temps Boy Faye moo doon ñëw rek, bii Boy Faye mooy ñëw, nante bu mag bi, bu ndaw bi, bu ëf bi. Waaw, maa ngi dégg nag ay bëre di wax rek dikkalam. Waaw, di leen wax ne waaw maa ngi nii, wax wax la rek, da ngay wax rek, waaw, su ko defee yow, waaw, léegi ma delloo la ko, waaw, wax wax la rek. Maa ngi dégg ay
Yow naroo jàmm de instant yii nii.
Man ñi bëgg a bëre man daa bëri de, gaa yi ngi këlam rek di wax, maa ngi dégg rek toog fu ma toog, mais booyee ñoo ma naan bul tontu.
Yaa ngi dégg rek.
Maa ngi dégg Waaw, bëri nañ.
ku si mel ni kan?
War na Sëñ Bamba. Yow gars da ngaa dof rek.
Boy Faye mi yaram tàng na te am te émission bi commencé gu ma, looloo ma jaaxal.
Tudd benn tur damay nit kot, du ma fa tudd kenn, damay nit kot, du ma fa tudd kenn benn booy fii.
La la Boy Faye.
Waaw, yow gars da ngaa dof rek. Fii yaatu am na lépp de, soo xoolee ñi nga xam ne ragal amu fi. Waaw, kafe gaa ngi nii, gaa ngi nii.
Man kay gis naa ñu segg kafe.
Waaw, bu koor gi tàmbalee ba tey gaa yaa ngi fi, Baay Faal yaa ngi nii. Ñu lii lañ xam gaan, war na Sëñ Bamba. Segg kafe rek lañ xam. Waaw, jox mbokku taalibe ñu lii lañ xam. Mais yow soo toogee sa salle di wax neex na trop, toogee sa salle di kebetu di wax neex na trop. Mais ay bu jàmbaar di diree ko ba ñëw fii si kafe gi fii.
Boy Faye ki muy gaare waale lii daa mel ne ñemewul lu muy wax de fu mu toll nii.
Fii sa mbéy laay waxal.
Allahu akbar nga ni.
Wax wax la rek. Daa wax jox ma, kon damay wax delloo ko.
Boy Faye nga ni kan ngay waxal?
Kooku paquet de biscuit, barki Alaaji Fall, moom du yey benn, maa ko mun, du mbër, day maye.
Fii sa mbéy nga may wax nii de.
Waaw gaan, yow da ngaa dof xanaa, ñun fii lañ dëkk gaan.
Mu def 4 KO.
Fi may solo ba yoon bi damay xoos rek jox leen ñu taal.
La ilaha
Yow da ngaa dof rek yow. Kooku amaana barki Alaaji Fall su ko bëggee laa la wax, jarul sax ay arène nationale, su ko bëggee suñ ndogoo ba pare woo ko téléphone.
Loolu la waxoon de.
Moom Pikine bu mu dëkk, Pikine bu mu dëkk, man maa ko ëpp mafia.
Kan fii sa mbéy
Pikine bu mu dëkk, ma barki Alaaji Fall, man lu may topp moom topp ko.
Moo la ëpp Yëmbal mafia.
Gaan ñu Yëmbal lañ dëkk si digg ñànkatang bi, soos bi moo ñu wër. Fii ariba am na fi, tariba am na fi, loo bëgg dalay dal. War na Sëñ Bamba.
Te Boy Faye mi.
Yow gaan da ngaa instant yaram bi day xasante dof. War na Sëñ Bamba, yaram bi day xasante instant gaan damaa namu làmb. Parce que booy dañuy daw rek gaan ah.
Kaw mu wokkal la ko léegi.
Fi sa mbéy na jël avance bi.
Fils de Mbaye Gueye.
Comme moo ko bëgg kay.
Moo am na fi 3 KO xaw ma 4
Am tëgguma instant yii moom maa ngi dégg mu wax boo yële instant yii moom. Waa na njëkkee si man rek. Waa ndax su njëkkee si booyee woon na Sëñ Fall yow day gën a ñaaw.
Bu njëkkee si booy yi.
Si booyee la day gën a ñaaw. Waaw, bu ndaw baa ngi nii, doomu tuur baa ngi nii. Man maay tuuru arène nationale.
Yaay.
Tuuru arène nationale baa ngi nii.
Loolu maa ngi soogee dégg.
Woon na Sëñ Fallu. Bi séeréer bi la de. Fils de Mbaye Gueye jega problème de. Woon na Sëñ Bamba jega problème. Mi naag mo diidaade xoye. Gen we rek. Mi njom som bi waaw kena xam.
An ka da mi reta foof na a gara.
Waaw, mi séeréer refum xoye.
La ilaha illallah.
Bilaay walaay séeréer refum. Fils de Mbaye Gueye fi'o nang rek. Waaw. Séeréer na faap, séeréer no yaay. Waaw, defal nang rek ma dalal la. Woon na Sëñ Bamba Mbacke.
Mais Boy Faye mi lu mu nar wax ko de.
Gaan ñun dañoo pare, ñun dañoo soxla si lépp balaa dañoo pare. Ñun amaana xam nga. Waaw, soo gisee mu demee nii sax yéen man maa mujjee judd si gaale bi. Yéen man maa sama taw mer. Barki Sëñ Bamba, man lamb daf maa war a fay gaan. Boobu léegi booy bu ñu jàppee ba léegi bàyyiwuñ. Barki Sëñ Bamba, loolu tax gaan man foo waruma. Waaw, sama mère tamit jàmbaar la, wóor na Sëñ Bamba, bëgguma sax di wax si moom. Waaw, di nga wax ne moom du yàgg dara. Amaana sax mooy loolu, wóor na Sëñ Bamba, man góor bu dëgër laa, waruma jooy. Mais mère bi laa la wax, wóor na Sëñ Bamba, man dama kaa war a jàppale, jàppale booy yi nii. Man booy amoo seen fay. Moom booy laa la wax, ñoom dañuy xañ seen bopp ngir man. Wóor na Sëñ Bamba.
Boo amee combat sa yaay ni muy def?
Man booy laa la wax, man damaa war a jàppale booy, jàppale mère bi. Man maa gën a fii asek naa fii booy yëpp.
Bul jooy mbër.
Billaay instant maa si gën a doon xale. Man laa ma gaan yee, man na ma jàppale. Xool lu may topp gaan, man boobu ndaw laa.
Waaw, da ngaa teel a am mbooloo.
Sëñ Fallou bilaay may naa la lool Sëñ Fallou. Joxal booy ñu partage rek.
Mais fi mu toll looy yëg bay jooy Boy Faye?
Non, lu may jooyloo sax xaw ma ko, wóor na Sëñ Fallou. Mais Yàlla baax na.
Loo yëg?
Sëñ Fallou rek. Bilaahi.
La ilaha illallah. Mais ku laal Boy Faye, ku laal Boy Faye, gars yi, Boy Faye am na ku tàngal yaram bi de fu mu toll nii. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Yàlla baax na billaahi.
Looy wax Boy Faye?
Waaw, kii mooy Boy Faye, mbër dëkk bi, mbër askan bi, barke Sëñ Bamba. Waaw, mu ngi nii de, ñun instant nii moom rek lañ fiy topp, wóor na Serigne Touba. Maam instant nii booy ndaw yi lañ fiy topp, wóor na alxuraanu karim, ndax ñoom ñoo ko jar quoi, parce que dañuy xëy di entraînement ji xam nga, te ñun mbër buy entraînement ji dañ lay topp. Waaw, wax ji nag bëri na trop. Fils de Mbaye Gueye moom dafa bëri wax. Bu ñemee léegi léegi numéro bi lay joxe, na ñëw ñu joxe numéro bi léegi, ñu daje géej ñu mbayaar ko, barki alxuraanu karim. Billaay wallaay wa taalaay.
Ñeme ngeen lool.
Kii Pikine la, écurie Pikine la nekk, écurie Sokh. Kuy kontaan ak ay son Sokh kii da laa jaaxal.
Mais est-ce que dangereux si Boy Faye jóge Yëmbal di dem Pikine di contact ji foofu?
Barki Seydina Mouhamed, bu bëggee ñu dem ba Pikine ñu bëree ko foofu.
Bu ko booy kojee rek.
Ban koj? Suñ kanam di ñu xool di ñu koj.
Jigi Alaya Jaamu dem Alaya
Barki Serigne Bamba Mbacke, ñun fépp la ñuy dugg, amuñu sens interdit fenn. Billaay wallaay wa taala, na ñëw ñu bëre ko, moom loolu la wax. Nee na dalaa jox numéro bi. Est-ce que jox na la numéro bi? Man dama lay bindal numéro bi jox la.
Nee nañ dajale mbër booy yëpp, booy yëpp yi nekk Yëmbal yóbbu leen géej Mali.
Billaay wallaay, booy ba si gën a ndaw Yëmbal moo ko mën. Booy ba si gën a ndaw laa la wax moo ko mën.
Yaa ma ko njëkk wax de.
Billaay wallaay wa taala, man kooku dafa bëri wax.
Maam ne mbër bu yeewoo Yëmbal mënu koo daan.
Moo yow kooku day sóob, kooku maag moom rek day métti, waxuma la ak booy yi. Dafa bëri wax.
Fan lay yeewoo papaam?
Noonu la demee nag, Yëmbal lay yeewoo.
Yow ñaanante ngi nii, ñaanante.
Noonu la demee nag.
Ñaanante ngi nii, ñaanante góor bu dëgër bi. Waaw, joxo mooy loolu mu këlëb. Ñaanante ngi nii.
Njaay, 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 jege sil. Yow dafa yéen dafa mel da ngeen topp fii sa
Toppuñu ko de, ñun ay doomu Yëmbal lañ. Fils de Mbaye Gueye moom Fils de Mbaye Gueye lañ wax, mais Père Mbaye Gueye, Père Mbaye Gueye xam na ni mu demee. Ñun Mbaye Gueye Junior ma ngi doon tëggal ay làmb ñu ciy bëre, mais tey booy xool Yëmbal ñëpp defet, Mbaye Gueye Junior mooy pay. Barke Yëmbal ba mu daj moo fi ëpp defet.
Ngeen lan? Yow yaa ngi laal laalaake de instant nii.
Li may wax ñaan nante may wax de. Li may wax ragaluma ko, dama koo xam. Yàgg naa bëri ay tournoi Mbaye Gueye Junior. Suba 8 heures la ñuy commencé ba 5 heures ci ngoon, xam na li may wax, bu déggee dina xam li may wax. Boobu moom kenn xamu ko.
Ndiaye nante yaa ngi laal laalaake.
Fallou Mbacké. Yëmbal ba mu daj laa la wax, Mbaye Gueye Junior moo fi ëpp defet te mooy papaam.
Billaahi.
Instant lii yéen bu ñu leen joxoon Fils de Mbaye Gueye da ngeen wane secret.
Mooy yow loolu amul secret. Jàpp mbapp la. Jàpp rek mbapp avancé.
Billaahi.
Wër na sëñ Touba, fii la ñuy toog si la bi yoon bi. Ambescade mënul si ñun dara. Barki sëñ Fallou Mbacké, ambescade mënul si ñun dara.
Mais Ndiaye nante bi yow lu ñu la dee.
Ñun fii lañ Nu du loolu de, deretu xale mooy daw quoi.
dee ak loo yëg.
Fils de Mbaye Gueye ñu ne ko ñun Père Mbaye Gueye sax yéemunu. Barki maam Serap Fall.
Léegi da ngaa jël fils bi fu mu toll nii yaa ngi si père.
Moo bu ñëwee du laal Boy Faye, du laal kenn. Bu ñëwee man ma may ko wër nomba.
Teg paquet biscuit du daan.
Yow Ndiaye nante nga ne yaay daan Fils de Mbaye Gueye te du laal si booy.
Fils de Mbaye Gueye, pour muy leer, handicapé la, benn loxo lay xeexee.
Mais nee na bàyyi na maye de.
Mooy yow liy bàyyi maye, loolu la jàngee bëre.
Nee na bàyyi na maye.
Moom maye la jàngee.
Gis nga làmb ji mujj bi nu mu bëree.
Fils de Mbaye Gueye maye la jàngee bëre. Ni mu demee la sax caas moo xaw a ndeysaan, Yàlla ñëw rek.
Yàlla baax na.
Wër na sëñ Touba Mbacke, mais moom laa la wax nii, bu ñëwee ñu duma ko daan ko. Handicapé la, benn loxo lay xeexee te day maye. Ñun kuy maye gi lamb du ñu daan, ay doomu séeréer lañ wala déggoo boy li mu la wax.
Léegi kuy maye di daan bu mayewul nag?
Kan?
Kuy maye di daan léegi bu mayewul nag?
Duñ ko ñaan dara, dañuy dox ci kawam. Dégg la ma la wax, ambiskat mënu si ñun dara, ambiskat. C'est la ba yoon wi jàpp dañuy génnee fii, ñuy génnee fii, ñuy génnee fee, ñëw bu ñëwee force gone dañuy mbolli.
Yaa tout am na lépp.
Mais dafa mel ne fu mu toll nii yéen a soxla làmb ji.
Ñun waxuñu de, moom moo njëkk a wax. Wala moom moo njëkk a wax nga tontu ko. Wax na ba nga ñàkk keroog jug fomp ak yëpp ñëwaat toog. Wala Waaw, te yaa ngi toog ci café gi fii rek ñaxagoo.
Sama yaram a tàngoor. La ilaha illallah.
Kon li muy wax moo dul dëgg da wax ji moo tàngoon rek. Ak koor gi xam naa noonu.
Mais Fils de Mbaye Gueye nee na booy yëpp ku si pare mu yóbbu la géeju Malibu tëralee ñoom ñëpp.
Barki Seydina Mouhamed.
Loosi lay damm, loosi lay damm.
Léegi loolu sax sori na. Léegi ne ko ñaan nante nee na. Boo ñëwee yow géeju Malibu la la wax, géeju gàddaay rond-point baa ngi nii, boo yaa ngi taxaw.
Ah, da nga bañ a fekkee korite.
Wër na sëñ Fallou Mbacke, ma jox ko ay gants mu takk, ma jox ko ay gants mu takk, ay gants man jox ko ay gants mu takk, duma ko.
Nan Ndiaye naan bëggoo fekkee korite bi de. La ilaha.
Gone yi xam nga li ñuy wax de.
Mooy loolu gan.
Ñun ger nañ ko fu ne.
Wër na sëñ Bamba.
Li ma lay wax nii moom xam na li may wax. Ger nañ ko fu ne. Barki maam Cheikh Fall lu ngaas nañ ko fu ne. Du ñu nag moom. Bi ñu ko jàppee dinañ ko duma, dinañ ko daan, na ñëw.
Ci waa Yëmbal.
Ñun Yëmbal lañ dëkk.
Booy fay laa la ñëw warta la.
Bàyyam fii sa Mbaye Gueye moom, papaam Mbaye Gueye mi ngi Yëmbal fii. Moom mu ngi Pikine.
Mais ngir yaa bu wax dëgg génne si papaam.
Non, Boy Faye Yëmbal la dëkk. Ñun nañ ñibbisi, loolu nga loolu mënut a nekk. Pikine ak Pikine duñ bëree, kii Pikine la nekk, mais day ñibbisi Yëmbal. Nañ tëgg làmb jooju, ñun jaral nañu loolu.
Da ngeen a weccoo rek na papaam ma ñëw fi moom mu dem fee.
Kon jeex na.
Kon kay xanaa kon làmb ji nar naa métti de.
Moo loolu du metti, jàpp mbapp wala déggoo ma. Xam nga lu jàpp mbapp?
Jàpp mbapp kay mooy
Jàpp rek aj ba mu dëgër roof. Toog jàpp sa ñàmbur. Day waaw.
Day nante wi.
Wër na Yàlla Boy Faye seul.
Noonu la demee nag. Dégg nga.
Boy Faye.
Ki mooy ñaanante yow.
Sa boy tàng nañ de.
Fii yaa tout am na lépp. Wóor na sëñ Bamba, Fils de Mbaye Gueye leen laa koy wax moom Fils de Mbaye Gueye. Maag moom laa la wax, jàpp rek mbapp la, jàpp rek dagg action.
Jàpp rek mbapp Fils de Mbaye Gueye mi bëreeg Sora.
Benn joole jàpp rek mbapp la, jàpp rek dagg action. Kooku lu mu gën a bëgg laa koy defal, lu mu gën a bëgg xeex. Am njaay joxal jóobi Mag Sura laa la xoolal Mag Sura suñ ko mbay Mag Sura xool ko.
Mais gis na moom Ak xeex bi nu mu demee.
Dafa métti. Waaw, Sura benn joole ko def gaan. Fils de Mbaye Gueye gaan moom Fils de Mbaye Gueye moo gën a neex a daan si mbëri.
Bëre,
Fils de Mbaye Gueye moo gën a neex a daan si mbëri, day maye. Pikine bu mu dëkk maa ko ëppale mbooloo Pikine bu mu dëkk. Gaan nee naa la kooku maa moom jàpp mbapp la, jàpp rek dagg action. Fii loo bëgg dalay dal, yaa tout am na lépp.
Seq maam seq nga ak moom ak xeex wala seq moom xeex?
Kooku laa la wax suñ doon bëree lu mu gën a bëgg laa koy defal. Kanam gi laa koy jox, man dof laa xanaa xooloo ma.
Dégg nga lu mu wax, day jàng xeex fu Modou Lo di xeexee lay xeexee.
Dof ñun def nañ lépp, wóor na sëñ Bamba. Ñun taaba ñu dañoo def lépp, ñu dañoo dóor dóor ñun bi ñun ñu la bi ñuy nekk xale ñu dañoo foo gars yi jàpp ñu dóor ñu dóor ñu dóor ñu bëgg a dee ñun maanaam ku nekkul si ñun dara. Ñun kanam gi laa la wax ñun bëgguñu si dara.
Am nga benn kaaw ba mu am trois kaaw.
Gaan ku ñuy fay ngay xeex, ngay nekk booy di dem di xeex fu nekk, ñu lay fay ngay xeex, maanaam soo taxawee gaan dugg si làmb ji, man làmb ji ay ree la may def sax.
Lamb ji ay reetaan lay def.
Barki suñu ma ay ree la may def. Fils de Mbaye Gueye laa la wax su taxawoon laa la wax làmb gën a neex si làmb ji maag moom la, parce que man def laa bar bi ne fi maa ngi si kaw, xaw ma tànk kanam, xaw ma tànk arrière, kanam rek dem rek, man xaw ma ay arrière yooyu, xaw ma yooyu.
Kii bëre ku mel ne Fils de Mbaye Gueye, est-ce que da nga bëre te
Gaan Fils de Mbaye Gueye instant yii nii yow émission bi nekkul Fils de Mbaye Gueye kese, ñu bëri xëj nañ si Laurent Ndiago ci gidi ku daanu bëgg ku daanu.
Lan Booy du waxal laal nga ne kan?
Laurent Ndiago ci gidi ku daan laa bëgg, ku daanu.
Yow naroo jàmm de fu mu toll nii.
War na sëñ Bamba Caatu Fass maa ngi ñëw préparé la. War na sëñ Bamba di nga fay sama bor yow.
La ilaha illallah Boy Faye mi.
Yow gaan man gaan war na sëñ Bamba yow gaan da ngaa dof rek. Fi la dur saa ngi nii. Fii dof fii am na lépp.
Noonu la demee, maa lay bëggee di la ñaanal jàmm, di saako si gars yi jàmm, ah di bëggee ñëpp.
Mais Fils de yow foo ne?
Yow maa ngi nii, man maa ngi waaw, noonu la demee, man mbëru mbapat laa, maa ngi nii, may borom àll bi. Yee di bëggee gars yëpp, di la ñaanal jàmm, di saako jàmm si dëkk bi. Yee kii jàmbaar la, barke Serigne Salim Mbaxe. Yee kii ñi mu soxla maanaam bëri yi nii far maanaam moom ñi muy laaj du ñoo moom. Yaa ngi comprendre? Kii gars yi dañ kaa war a jël bëre ak moom ci kii di caacoo andi kabale bu jëlee booy da koy duma daan ko.
Bàyyi ki ñuy dugal foofu noonu.
Ay bëre boobu andi kabale la, wër na Serigne Touba mënut a bëre. Ay kooku mënut a bëre, mënut a xeex, mënu si dara. Maanaam ñoom li ñu yaakaar booy moo leen man si lépp. Barki alxuraani karim.
Yow booy moo leen mën ci lépp moo leen.
Yan qualité nga ñu mën a wax si Boy Faye?
Boy Faye champion la, day bëre, day xeex. Yaa ngi comprendre, da jàmbaar la, Baye Fall la. Te maanaam booy yi nii ma gis nii li ñuy bëri nii, barki alxuraan daan booy bi. Ñun booy bi dañ kaa xam. Ñun ak moom yàgguñu nag, mais maanaam ñun gis nañ li muy def si làmb te dañuy gis ay qualité am yu leer naa ña. Barki Serigne Saliou. Yee cigiri boobu noonu muy wax, barki alxuraan adversaire am la. Du moo ñeneen booy cigiri taaga moom booy bi kamba la. Waaye na ko àdduna bu ko dëgg dee topp, kii àdduna koy topp. Yee noonu la demee. Waaw. Maanaam bëre dañ ngaa war a jël. Jos bu caama gën nag, Jos bu caama gën.
Génne foofu.
Eh, Jos bu caama gën moo ma tax a toog fii, moo ma tax a ñëw fii. Yow Jos, nee nga yow xaw ma yaay borom soo bi, xaw ma. Ma la dama dinaa la jàpp, dinaa la tànc, dinaa la duma, naa la daan. Ko maa gën a dof.
Ma fi yaa jéem rek.
Wóor na alxuraan maa ko gën a ës. Billaay walaay wa taalaay. Saa man ay gétt laay jiital, du ma bëréew ma benn nit, bëréew ma ñaari nit, tund laay bëreel àdduna.
Nekk du saane kay boo ko doonee wàcc nga.
Caat Ndaxaar bu ko neexee mu jël may ko sens. Mu may Caat Ndaxaar na ñëw ñu bëre.
Caatu Ndakaaru.
Waaw, na ñëw ñu bëre.
Fanaano ak mer.
Na ñëw ñu bëre.
Daa fanaano ak mer.
Barki Serigne Touba dama koy jaay doole daan ko.
Jóge si li mu jógee.
Caat dama lay jaay doole daan la. Barki alxuraan karim.
Quatre combats, quatre victoire.
Dama koy jaay 5 combats laa taxaw, 5 victoire, 4 KO.
Nga ne ma lan?
Maa ko gën a soxor fuuf, 4 KO laa taxawee, 4. Barki alxuraan karim. Yee man fa may dem di bëri ji amut, maanaam amut lii, amut nu mu tuddati, amut ardo. Xam nga lan la ñuy bëree? Wër ndox xorom la ñuy teg bëree. Loolu Jaxaaw Siin mbër mbapat yi xam nañ foofu bu baax. Jaxaaw Siin amut, maanaam amul lii. Billaay walaay amul ardo, ndox xorom la ñuy teg.
Pare nga ko la jox si mbërum Dakar yi nga jël si génn.
Ñëpp laa soxla, ñëpp. Tout. Man soxla ma léger, poids lourd laa bëgg a bëreel, poids lourd, poids léger dama koy gaañ, poids lourd. Jos ngir yàlla, Jos na ñëw ñu bëre, ngir yàlla dama la xaa ñaan kañ bëre. Ne nga yaay borom soow bi, kaa ñu bëre. Ay na ñëw ñu bëre. Barke Serigne Touba Mbacke. Moo leen gën a yàqu fuuf, kii jàmbaar la, Baye Fall la, barki alxuraan karim, kii xoolal moo ko wàllu si.
Jàmbaar.
Te nag kaay ma wax la, gisaguñ dara. Adversaire yi si kanam tuuti ngeen xam ne booy bi day prouvé. Barki Serigne Touba Mbacke. Yee noonu la demee nag, jàmm rek si moom, jàmm sono ko. Adversaire yi mu soxla nañ ñëw ñu bëre. Yow xam nga fii dama bëggee xaw ma yow dinaa la noox. Barki Serigne Touba Mbacke dinaa la noox.
Ku ko saaga bu la xamee tey nga dee.
Fils de Mbaye Gueye, man fils de Doudou Sané dinaa la noox. Sama boy yi nekk Pikine yi ngay toogandool dinaa la ñuus. Su ma la waxee nag ma dinaa ko ñuus.
Fils de Mbaye Gueye
Ne ko fils de Doudou Sané dina la ñuus.
Gis nga gaan fii am na lépp gaan. Ñun du yàgg dara mais dañuy téye làmb. Waaw, nañu gars yi ñaanal rek. Waaw, yàlla yàlla musal fi cat, musal fi lépp luy xam maanaam téye mbër. Mais laa la wax yow, barki Allah ji fa du yàgg dara mais làmb dañ koy téye. Parce que ñun bu dee fooy bi ñun dañ kaa mën. Wóor na sëñ Ba, ñun foo bi dañ kaa mën.
Mënantu woo leen ko.
Ñun maanaam foo bi dañ kaa mën, nekkul xam nga ñun ma xam na gars ay fils de Mbaye ñoom dañoo judd maanaam fekk maanaam ngéem si kër gi. Ñun làmb ñu dañ ñun maanaam kii ma ñu ko natoo rek, yàlla moo ñu natoo làmb.
Mais doomu mbër Doomu mbër, torondoo mbër, magu mbër.
Sëñ Bamba yow. Borom moo ñu natoo làmb rek. Mais Fils de Mbaye Gueye, yow yaa gën a xam ne yow su taxawoon yow mbayaar sa xaalis yow wallaahi yow doo ko teg si Fils de Mbaye Gueye.
Lan?
Si man nga koy teg.
Sama xaalis kay ba ngay téye.
Dama lay fay ba wis la.
Dama koy téye, du ma teg fenn.
War na Sëñ Bamba dama lay fay ba wis la. Lamb jooju man bëgguma ko, waaye yëmbal ñoo ko bëgg. Comme moo taxaw tegu ma kay, maanaam wax wax la rek du des fois wax nga instant yow delloo naa la ko. War na Sëñ Bamba maa la mën paquet biscuit doo yooyu benn te émission bi nag nekkul Fils de Mbaye Gueye kese, ñu bëri xëj nañ si ba lis bu ndaw, lis bu jaama gën bu ndaw Parce que bëggee ma may ko sens.
gën. Lis.
Waa trois victoires.
Acteur bi.
Trois victoires la def. Yow man trois victoires laa def, benn défaite.
Acteur bi.
Su bëggee ma may ko sens, maa ngi dégg mooy kéba.
Deux victoires, deux combats, deux
Maa ko si gën a bon fuuf.
Gis nga nu mu daan Aziz Ba.
Gaan boo yëpp ñoo si gën a bon.
Gis nga premier combat bi nu mu bëree.
Doonaan kii mu daan waa Kaaw kii jamono doon naa ko mu daanu. Caam ni bu ma ko jàppee dama kaa faxas jooy ko benn jooy. Këlam bu ma ko jàppee fee laa ko yóbbu, man retraite laa ko yóbbu, instant daa gàddaay. Di ko ñaanal nag ya wa yàlla ñëwaat ak jàmm. Man ku ma si jël mooy loolu, gàddaay rek.
Mais yaa liis bu ndaw moom daa day métti moom.
Bébé X9 ngi nii, jàmbaar la.
Bébé lan?
Waaw, mun a bébé X9 sax Moussa.
Pas de balle.
Moussa, bébé X9 laa ko tegoon sax Moussa.
Pas de balle.
Waaw, bébé X9 tamit, bébé X9 ñoo koy ñaanal ndam. Waaw, bébé X9 ñoo koy ñaanal ndam, bébé X9 di ko ñaanal ndam bu baax ba moom instant moom day bëre fi la 12 bi. Ak mbëri fii bëre yëpp ñoo leen ñaanal ndam. Mbëri Asecna yëpp, waa Yëmbal yëpp, képp ku am combat ñoo leen ñaanal ndam. Waaw, noonu la demee. Saa ñu pare nañ si lépp de, na gars yi ñëw ñu bëre rek.
Aywa, looy wax yow après ñu tàggatoo.
Ki Moussa.
Non, ñun suñu wax bëri aussi li ñu yor xam nañ ko quoi. Instant li ñuy xaar bés bu rafet comme mu wax delloo ñu dañuy wax jox ko rek. Bu jotee ñu war na ko ñoom moom lépp te ñooy borom lépp. Du ma tiit, du ma ragal, xam naa li ma yor quoi. Boobu ndaw la demul fenn. Ñoom moom lépp te ñoo ko fay jël quoi.
Incha Allah.
Da ngeen kaay yónni yàqamte ko.
Yónni non ñoo ko fa am, yaa xam te wuñ de, ñoo ko fa am. Heure bu ñu yeggee ñu koy jël dem suñu yoon. Kon jarul sax yaa xam de, na def nanga nanga rek.
Mais ma doo tàggatoo, temps bi dañoo xoj.
Waaw dëgg la, mais boole gaan, waaw boole mooy loolu gaan. War na suñu Bamba, yow na ma gars yi jël boole. Ay Papa Sita lamb la gaan, ay Liis lamb la, ay Fils Mbaye lamb la, ay Thiatou Fass lamb la, moo la fëgg la sax bàyyi ma ko fi. Waaw Zos bi jàmm gën, waaw Zos bi jàmm gën, Zos bi jàmm gën, ñoo ñu bëri. Yow da ngaa bëri wax, da ngay kebatu rek. War na sëñ Bamba. Paquet de biscuit doo yooyu benn. Boole.
Di laaj ay jóg doog.
Maa ngi nuyu booy parce que booy amoo seen fay boole. War na sëñ Bamba. Boole man booy dañ may jàppale, man booy dañ maa bëggal seen bopp. Waaye di leen ñaanal gaan, yaa leen Yàlla defal jàmm, parce que booy su ma amee lamb fu nekk la ñuy dugg, lu nekk la ñuy daj. Gaan lamb damaa war a fay de. Barki sëñ Bamba lamb damaa war a fay boole.
Avant nga béy sa deuxième combat waxoon nga lamb da lay fay par force.
Incha Allah dina ma fay, man waruma échec boole. Man maa ngi sama taawu mère, te mère bi gaan dafa sonn, day bàyyi léppam. Ba léegi moo ko fi xaar, ba léegi da fay xaar. Booy tamit ay jàmbaar lañ. Maa ngi nuyu ñëpp, waa ndongo daara ngi nii.
Looy tàggatoo saa ñu ngi signalé temps bi.
Muy waaw ndongo daara ngi nii.
Waaw saay ñu ngi ziar gaan taw feex ak lépp.
Yow yaa gën a nekk état sax booy fay.
Non dégg non nekk si rek. Di waaj ak lépp nag. Di waaj ak lépp ki sama doomu ndey si lépp ñooy ànd si lépp billaa wallaay.
Yaa xamee compte.
Depuis non mooy lool. Ki daa dégg li ma la wax, ñooy ànd si lépp. Jeexal lay wax. Léeg-léeg laa am lu may wax quoi, mooy fii sa mbéygee maa ngi koy dégg booba léegi muy dagg yaram si line bi. Di nga wax moom yëmbal la laal, yëmbal la laal de, yëmbal ci digg ñaagatan bi. Fii mooy yëmbal, yaa ngi dégg, ñun fi lañ dëgg, fi lañ tëroo.
Ama Baldé kay
Di nga wax ni moom booba léegi mi ngi tax rajo yi di wax, na xam ne nag fu ko booy bi tànc si àll yaay bu képpul taaram booy bi da koy tëddee. Lu leer laa lay wax nag. Waaye yow da ngay laaj.
Da ngaa bëgg Fils de Mbengue boole waale si
Fils de Mbengue bu dul saa waay man mi sax maa ko mun fuuf aller retour. Tamaa sax moom ay def moom day ñëw ñu may sens. Ay defet la toog, kii ay victoire la toog. Ki premier sortam la ñaax. Ba mu si jógee ba léegi ay victoire la tegle, yaa ngi dégg, mais ay defet la tegle. Sa amaana sax dafa dugg yëmbal am benn fakka salu nii rek, te wallaahi taalaa ki mu daan yëmbal moo ko mën fuuf Thiass. Amaana ay mbir rek xam nga ak ndogalu Yàlla quoi, mais Thiass xamoon aller retour te bu jëlee booy bi mu xam ne Thiass du moroomam.
Looy tàggatoo saa yi temps bi dañoo xoj dëgg.
Waaw lu may tàggatoo mooy waa di nuyu mbokku taalibe yi, di nuyu sama booy mafia xaar Yàlla bi, mafia selebe yoon bi, maa leen di nuyu ama seen fay. Ñaanante ngi ne moom sama waay la, da siy jàpp bu baax nongo. Waa di nuyu sama booy ku si mel ne ay sele, ay mbësu booy fay, mbësu booy fay, maa koy sant bu baax. Booy nekk TikTok bi yëpp waa di dugal vidéo booy fay ak buwa bu booy fay, ñoom ngañ bu booy fay, ñoom Mor bu booy fay, pëj Mor maa lay sant bu baax. Comprendre nga ay Baye Serigne, ay ngañ gaan, ay Moussaba, ay Adi, sama booy ay sele, comprendre nga. Maa ngi sant ñëpp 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 ñëpp, képp kuy jàppale Boy Faye. Di sant sama grand, sama lépp Abdou Faye, kooku sama grand la Abdou, damaa bëggal boppam. Bilaa sama mag la, mais lu nekk lay daj si man. Wóor na sëñ Bamba, bëggul ma jooy dara, lu ma ko wax da koy def. Moom sama mag la, damaa bëggal boppam. Abdou maa koy nuyu. Waa di sant suñu waa famille, maa leen nuyu bu baax. Képp kuy jàppale Boy Faye sant naa ñëpp. Di nuyu Bas Pël, maa lay nuyu ak Bas, xam nga ak booy maanaam sama booy maanaam Amet Sow, Amet Sow, Amet Sow chaque jour moom may jox reer. Amet Sow sant naa la bu baax. Amet Sow sant naa la de, chaque jour moom may jox reer, maa koy nuyu bu baax. Képp kuy jàppale Boy Faye gaan ah maa ngi nuyu ak booy ndaw, sama booy ndaw yi, booy yaa ngi nii barke suñu Bamba. X9 maa koy nuyu, moom jàmbaar moo ngi ñëw nag déwén, moo ngi ñëw de, day bëri arène.
Abay maa ngi ñëw, abay maa ngi ñëw.
May ko tuuti waaw. Boole sant nañ ñëpp, asek naa bi yëpp maa ngi nuyu ñëpp.
Waaw gars yi.
Waa Gétt Fan maa leen nuyu, Gétt Fan jàmbaar yi dalu ko de sareeti Baye Fall yi, képp kuy jàmbaar rek Boy Faye bëgg na la bu baax. Di la wax ne biir ñëw gaan xam nga.
Léegi gën a tar.
Waaw raxas den télé bi gaan par nañ.
La ilaha illallah, Boy Faye ngi noonu gars yi. Maa ngi nuyu Moussa Ndiaye sama cameraman, nuyu Mor Faramaren doomu yaay Waly Seck, ah di nuyu ñëpp, di wax gars yi, di nuyu Fall borom Colobane, borom Diamond Tour. Booy bi nee Tigre Caaja nañu bëri gars yi, jaajëf.
Markat bul la.